Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek 100 fan yi nga xamante ne rek Diomaye daal dina koy def ci bopp nguur gi ak coalition bi nga xamante ne rek moom moo nekk coalition Diomaye. Mu nekk nag jamono ji ñu nekk ci donkaas gi, kii di Diomaye président nag daal di nay activé wu rek ci diirub 100 fan yi nga xamante ne rek wuutu na fi nag kii di président de la République ba woon di Macky Sall ci élection yi nga xamante ne rek moom moo fi amoon nekk 24 ci weeru mars ci atum 2024. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy jot, moo di ne nag ñu ngay waajal nag lii di avancement. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek journal bi daal dina koy xamle ci anam bi nga xamante ne rek ña ngi koy liggéeyee. Ñoom seen jëmmi bopp rek daanaka daal jeexal nañ liggéey bi. Mu nekk nag communication boo xamante ne rek ne nañ dinañu ko def nag ci lu yàggul dara. Xibaar bu nu mel nag suñu nattangoo Le Quotidien daal dina koy xamle. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Lissa Faye, ndax moom ci jëmmi boppam rek dañ ko daal di recruter foofu ci radio diffusion télévision sénégalaise di RTS. Nekk laaj boo xamante ne rek daal dinañu koy samp. Moom journaliste bi nag daal dinay réagir rek ginnaaw bu mu gisee boobu leen mbir. Ne na nag ab bazar dëgg rek moo am foofu ca diwaan bu RTS. Journal public bi nag daal dinay xamle que ne directeur général bu radio diffusion télévision sénégalaise di Pape Alé Niang ma ngay waajal nag recruter journaliste yu baree bare, ku ci mel ni nag Ibrahima Lissa Faye, directeur bu publication Presse Afrique, ñu ngi ko fay xaar ci réseaux sociaux yi. Nag ki nga xamante ne moom mooy journaliste bi daal dinay tontu rek Le Quotidien ngir weddi ko nag ci xibaar bu nu mel. Nee na ko nag maa ngi sant Yàlla bu baax fi ma nekk ca Presse Afrique, amul fenn foo xamante ne nag jamono ji maa ngi fay wékk samay bët. Bàyyi leen nag di attirer rek attention ñi nga xamante ne rek xamuñu dara. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek journaliste bi di Ibrahima Lissa Faye daal dina koy fësal ngir tontu ko groupe bërëbu tasukaay xabaar bi ñu dippee nag Le Quotidien. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar.